Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu. Jërëjëf leen Baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Albayaan wa Tabyin, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte, kontaante àndaat ak yéen ci suñu darsu tafsirul Quran al Karim. Ñu ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Ginnaaw ba ñu jeexalee saar wi nga xam ne mooy Suratul Baqara, ci aaya yu am solo yooyu nga xam ne jullit bu ne war na ci taxaw di ko jàngat. Liñ ci war a jàngatee mooy Borom bi tabaraka wa taala léppi mbindeef ci suuf kilifteefam la ne. Ñu mën ci jàngatee ni Borom bi tabaraka wa taala dara nëbbuwut ci kanamam, moo xam li ngay wor ci say bët wala li nëbbu sa biir xol, moom xam na ko. Ñu mën ci jàngatee yi tamit Borom bi tabaraka wa taala ku yërëm ay jaamam la, moo waral mu wàcce ci ñoom yonantu, gëmloo leen yonantu bi, gëmloo leen yi tamit li yonantu indi, waaye di jéggal ku juum ak ki fàtte, comme niñ ko ñaanee ci aaya yi: rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na xadis buy firndeel ni Yàlla nangu na ñaan boobu, mooy xadis boobu muy wax: teggil nañ ci sama xeet ki juum, njuumteem li Yàlla daf koy baal, waaye ki fàtte ak ki nelaw ba keroog mu yeewu, wala ki nga xam ne xelam dafa dem ba keroog xel mi di ñëw. Loolu tegtale ni Yàlla yenut ñu luñ àttanut. Kon ñaan yooyu ñaan yu am solo la yoo xam ne jullit bu ne war na di ko bàyyi xel. Jullit bu ne war na di ko bàyyi xel. Tey nag ñu war a door suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran Madina la wàcce. 200 aaya ngi ci ak benn. Buñ ci boolee alif lam mim muy 200 aaya ak ñaar. Muy saar wu am solo woo xam ne dina nettali nettali bu yaatu ci diggante yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak nasaraan yi nga xam ne ñooy nasaraanu Najraan yi. Niki noonu dinañu jàngal lu jëm ci wàllu imaan, waaye dinañu jàngal dëgg-dëgg ci Alquran bañ mën a ràññee liñ foog ni dafa lënt te lëntut. Waaye saar wi dinañ ci jàngee nettali yoo xam ne suñ Borom subhanahu wa taala moo koy nettali ci maas gu njëkk ga ngir ñu mën cee waaroo. Lu mel ni nettali bi ñuy nettali ci sayyidatuna Maryama alayha salaam, ni ki noonu Yaxya ak Zakariya alayhim assalaam, ni ki noonu Sayyidina Isa. Muy saar wu am solo. Buur ne bismillahi, maa ngi dooree samay wax ak samay jëf ci tudd tur buur bi muy Yàlla Arrahim, muy xéewale mboole mbindee fii ci àdduna, Arrahman, muy xéewale mboole mbindee fii ci àdduna, Arrahim, di xéewale ko soob ci àllaaxira. Alif laam miim, Allahu a'lamu bi muraadi.
Waaye nag, comme niñ ko waxee woon rek, aarif yi ñoom firi nañ ko ne li muy junj mooy ñetti xaqaayiq yi, ndax Yàlla daf ci wàcce boo xam ne benn xaraf la, lu mel ni xaaf, lu mel ni nuun. Loolu am na lu muy junj, muy ahadiyatu Yàlla gi. Mu wàcce ci yoo xam ne ñaar lañ, lu mel ni xaa miim. Loolu am na lu muy junj, muy tajalliyaat Yàlla yi ci azal. Salli ala al isnayni ramzatu kulli isnayni wa sirri fi isnayni wa zaaka sirrul azali. Jullil ci ñaar ñi, ñaar ñooñu nga xam ne ramzatu kulli isnayni ñooy màndargay léppi ñaar. Waaye nag mbootam mi ci ñaar la ko def. Niki noonu loolu mooy sirrul azal. Loolu di junju xaqiqatul, maanaam zaatullahi al aliya ak xaqiqatul muhammadiya. Mu am yum indi ci ñett, mu junj ci ñetti xaqaayiq yi, wala nga ne ñetti xadaraat yi, muy lu mel ni alif laam miim, xadratul uluhiya ak xadratul zaat ak xadratul wilaya. Niki noonu mu am yu ñëw nekk ci ñeent, alif laam miim saad, mu junj ci ñeenti xaqaayiq yi. Am bu ñëw ci juróom, kaaf haa yaa ayn saad, mu taxawee juróomi xadaraat yi, muy lu am solo. Kon nag mufassiruuna yi moom dañoo yem rek ci ne allahu aalamu bi muraadihi, loolu mooy dayob xam-xam. Ndax aarif yi buñ jàngatee baat boobu, allahu aalamu bi muraadihi, dinañ xam ni moom mooy firib alif laam miim, ndax uluhiyatu moo taxaw, muraadul uluhiya taxaw, namm nammab Yàlla bi, Yàlla moo xam namm nammam bi. Ci namm nammam bi nag ci lay dëxëñee mbooleem li muy denc. Kon nag loolu rek firi la. Li ko taxawaat ci nag, li ko dalee ci bopp saar bi ba yegg ci 80eelu aaya bi, mooy dafa wàcc ci jamono jooju nga xam ne nasaraanu Najraan yi def nañ seen benn mbooloo yu tolloon ci 60 nit ñoo xam ne dañoo war ànd ak seeni njiit. 14 lañ woon. Njiit yooyu ñu ngi bokkoon ci arab yi, mooy arab yi nga xam ne jàppoon nañ ci diine yahud, ci diine nasaraan. Ñu ànd ak ñoom ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir dàggeeg moom ci mbiram yonent Yàlla Isa. Ba ñëwee nag, ñu ne ko dañoo bëgg leeralal la lan mooy suñu diine ak suñu yonent boobu nga xam ne mooy yonent Yàlla Isa, lan mooy ay mbiram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bismillah. Ñuy waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom. Ci njëlbeen ak waxtaan gi ñu ne ko Isa Yàlla la. Mu ne leen loolu fu ngeen ko teg? Ñu ne li annahu yuxyi al mawta wa yubri'u al akmaha wal abrasa wa yaxluqu min attini ka hayati tayri, kon nag fa huwa Allah. Ne ndax Isa dafay dekkal nit ku dee. Niki noonu ki nga xam ne akmah la, mooy ku tëx, ku waaw tëx, daf koy faj. Ki amee woppam baras daf koy faj. Waaye nag dafay jël ci ban bi di ci bind lu mel ni picc, daal di ciy def ruuxu mu naaw. Waaye nag fàtte nañ cee teg bi iznillah. Loolu yëpp mu ngi koy defee ci kàttanal Yàlla. Ñoom loolu lañ rocci ne kon moom mooy Yàlla, comme que mooy def lii rek mooy Yàlla. Yonent bi ne waaw, di leen déglu. Ñu waxtaanati ba ci kanam, ñu ne Isa doomu Yàlla la.
Yonent bi ne loolu fu ngeen ko teg, sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne est-ce que mës ngeen a gis doom ju amul baay? Isa nag amul baay, baayam mooy Yàlla, kon doomu Yàlla la. Yonentu ne ah. Ñu continuer di waxtaan dem ba ci biir ne Isa mooy ñetteelu yàlla yi, maanaam yàlla yi ñett lañ, Isa ak yaayam ak Yàlla ci yàllam gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen loolu fu ngeen ko teg? Ñu ne seen alquran ji moo ko tegtale, ndax Yàlla moom fu muy waxee rek inna lay wax, te loolu jamu la. Kon nag du kenn, ñett la, muy Isa ak yaayam ak moom Yàlla ci jëmmam ji. Ba ñu waxee loolu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen kaay leen nag ma wax leen li nga xam ne moom la sama téere bi wax ci lii ngeen di wax, ndax yéen yéen a gën a xam ni Yàlla aji dund la te du dee. Kon loolu teggi na ni Isa Yàlla la, ndax Isa dee daf koy dikkal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen yéen a gën a xam ni Yàlla mën naa sàkk ci roxo mu jigéen ju ne doom ju mel ne Isa, te sax Isa lu ko gën a yéeme am na fi, te mooy yonent Yàlla Adam mi sosuwut ci ndey, sosuwut ci baay. Waaye nag Hawa gën a yéemeeti nag, nga xam ne baay rek la am te amul ndey. Kon nag bàyyi leen seen caaxaan yi. Ñetteel bi mu ne leen ana Yàlla joo xam ne fañ koy nàmpal muy lekk te naan di nelaw ak a yeewu, loolu amut fenn. Kon nag Yàlla moom mooy kii bopp saar bi di tudd. Buur ne alif laam miim, allahu Yàlla. Baatu allahu nag mooy uluhiyatug Yàlla gi. Boroom xam-xamu sufiyanke yi di ko firee al ismul jaami li jamii asmaillahi wa sifaatihi, waaye ismu zahir bi la, muy ismu bi feeñ. Ismu bi feeñ nag biñ ko waxee tegtal la ci ne duut ismu zaatillahi albaatin, waaye ismu zaatillahi alzahir la. Duut turu jëmm Yàlla ji nëbbu, waaye turu jëmm Yàlla ji feeñ la. Loolu nag piri mi gën a jege mooy ismu martaba la ci zaatul aliyati. Démb jàng nañ ci ba ñuy piri ayatul kursi wala barki démb, ñu ne laa ilaha illallah dafa am ñetti martaba: laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa huwa, ak laa ilaha illa ana. Laa ilaha illa anta ak illa huwa benn la. Fii nag uluhiyatug Yàlla gi lay saxal, saxalee ko ci martabaam bi nga xam ne mooy te jëlleem bim wàcce ngir jëriñ ci mboolem jaam yi. Mu ne laa ilaha, amul benn buur, illa huwa, ku dul moom. Moom mooy kan? Mu ne mooy alxayu, kiy dundu dundu gudu jeex. Alqayyuumu mooy aji taxaw ci soxlaay jaam yi. Kon Allah moom mooy ki nga xam ne almustaxiq lil ibada, moom mooy ki yelloo jaam. Moo tax Baay Ñas waxoon na ni huwa al abdu xaqan wal anaamu abiduhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaam Yàlla bi ci dëgg, waaye mbindee fii ci des yépp jaamab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag boo ko waxee ñenn ñi ne la da ngay bokkaale, waaye loolu mooy li wér. Yàlla kot la ñuy jaamu, waaye dafa am mazhar bu Yàlla di feeñoo ñu di ko ci jaamu. Kon nag Allahu mooy ki nga xam ne mooy almustaxiq lil ibada, moom lañ war a jaamu. Laa maabuda bi xaqin siwaahu, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom.
Mooy kiy dund dund gu sax dàppet, waaye mooy kiy taxaw ci mboolem mbiru doomu aadama ji. Kon nag Isa melut noonu, Isa du Yàlla. Nazzala, wàccee na, alayka, ci yow Muhammad, alkitaaba, alquran, bil xaq, ci dëgg, musaddiqan, muy dëggal, lima bayna yaday, li ko jiitu ci ay téere, mooy li nekk ci kanamam. Mu doon lay woo xam ne dañ ko wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gën jaa dëgëri lay pour dëggal Tawraat ak Linjiil. Wa anzala, ñu wàcce at Tawraata wal Injiil, min qablu, ci ko jiitu, hudan, muy njub, linnaasi, ñeel nit ñi. Ndax ñoom saxal nañ ni Yàlla wàccee Tawraat ak Injiil, waaye ana saxal googu ñu saxal ni Yàlla wàccee Tawraat ak Injiil moo tax munuñoo dàq ni Yàlla wàccee Alquran ci Muhammad. Lenn dong mooy am: ñu gëm mboolem yonent yi, gëmaale téere bi, wala ñu weddi Alquran, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ dëggalee benn yonentu ci yonentu yi wala benn téere ci téere yi rek, duñ mën a weddeeti yonentu bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te duñ mën a weddi Alquran bi nga xam ne mooy layam. Ndax yonentu yi seeni téere ci Yàlla lañ koy jëlee, te Yàlla daf leen dëgërale woon ay kéemtaan. Te Alquran nag, ba ko Yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy benn kéemtaanam boo xam ne dara munu koo lottal. Buur nag ne: wa anzala, wàccee na Tawraat wal Injiil, min qablu, ci lu njëkk, hudan, muy njub ngoo xam ne dina ci gindeekoo mboolem aji sànku ci naaj ci nit ñi. Wa anzala, mu wàcce alfurqaan, Alquran ji teqale diggante neen ak caaxaan. Inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, bi ayatillahi, ci Alquranu Yàlla ji, lahum, ñeel na leen, adabun, bugal, shadidun, bu dee aji tar. Wallahu, buur Yàlla, azizun, aji noot la ci nguuram, zuntiqaam, boroom ak fayu la. Moo tax Yàlla ëllëg yawmal qiyaam al muntaqim lay tudd, topp rek sa jëf ju bon ji di ko fayanteeg yow. Inna Allaha, naka buur Yàlla, laa yaxfa, du nëbbu, alayhi, ci moom, shay'un, tus, fi lardi, ci suuf, wala fi sama, du caagi na ci asamaan. Lépp lu nit di def ci kaw suuf mi ngi janoog moom, waaye lépp lu nit di def ci asamaan yi tamit mi ngi janoog moom. Wa huwa, moom Yàlla, alladi, mooy buur bi nga xam ne, yusawirukum, moo leen di bind, fil arxaami, ci seen ruxumu ndey ya, kayfa yashaa'u, num ko soobee. Num ko soobee nag mooy góor mu def la ngay góor, wala mu def la ngay jigéen, nga xees wala nga ñuul, loolu Yàllaa koy def ba mu la tàbbalee ci sa ruxumu ndey. Kooku nag, laa ilaha, amul benn buur, illaa huwa, kudut moom. Al azizu, mooy aji noot ci nguuram, al hakim, mooy aji xarala ci ay jëfam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa jàngale ne kenn ku nekk ci yéen, Yàlla dina ko daj def ci biiru ndeyam, maanaam dina fa nekk 40 fan yoo xam ne mani yu lay doon, nutfa. Ginnaaw 40 fan yooyu, mu nekk fa 40 fan yoo xam ne lumbu deret buñ wékk la ci roxom gi, mooy alaqa. Dafa wuyu turam. Alaqa mooy muallaqa, mooy lu ñu wékk. Ginnaaw gi mu def benn mudga, muy suux ak yàpp, muy ci digg, ci ginnaaw 40 fan. Ginnaaw gi nag Yàlla roof ci ruuxu. Ci beneen riwaaya mu ne bu ko defee nag Yàlla dogal ay dogalam ci jaam bi, ndax kuy texe lay doon wala kuy texe di lay doon, kuy oom la lay doon wala kuy ñàkk lay doon. Ba pare nag tekki ne jaffatil aqlaam. Léegi nag loolu jàngale bu rëy la buy jàngal jaam bi ci nguur ak Yàlla gi, ndax Yàlla moo bind ay jaamam.
Yor lu ñuy tuddee iraadatu, yor lu ñuy tuddee machiatu, muy namm-nammam ak coobareem. Lim namm rek, coobareem wàcc ci kaw namm-nammam boobu. Li Yàlla namm ci jaam bi nag, noonu lay demee, waaye nag dafa am ay yoon yum koy jaarale. Yoon bi mu koy jaarale mooy bind na la yow doomu aadama, jox la xel, rëddal la ñaari yoon, wax la ni bii baax na, bii bon na, bàyyee la ak sa xel nag ngay dem. Soo awee ci yoon wu baax bi, mu dimbali la ci machiatoom nga jub. Boo jaaree ci yoonu safaan nag, mu seetaan la, waaye nag ubbil na la buntab dellu si, muy buntab tuub. Loolu di lu am solo. Loolu nag buur bàyyi loolu di jàngale ci téere bi di Alquran ne am na ci aaya yoo xam ne yu leer la, waaye am na ci aaya yoo xam ne mutashaabihaat la, dañoo lënt. Lënt gi nag tekkiwut ne Alquran daa am lu lënt, déedéet, waaye pour nga dégg maanaa bi faaw nga nekk dëgg-dëgg boroom xam-xam. Loolu maanaam dafay lënt ci xelu ñenn ñi, ndax seen capacité xam-xam mënul tax mbir mi leer ci seen bopp. Waaye képp ku jotee xam-xam bu ko war a leeral rek, mutashaabih du amati ci yow ci Alquran. Ndax Alquran téere la buñ xarañe, kitaabun uxkimat ayatuhu. Xarañe googu ñu xarañe ay aayaam ci badiam, maaniyam ak balaaxatoom lépp, fasaxatoom, mooy waral Borom bi tabaraka wa taala ne ayatun muhkamaat, bu ñu xarañe la, waaye mu melal ko ne mutashaabiha. Yàlla wax na ci Alquran ne Allahu nazala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan masaani. Loolu nag li ko waral mooy li yenn baat yi niroog yeneen baat yi. Kon ci ñaari anam la melal Alquran, muhkam ak mutashabih. Muhkam mooy loo xam ne dafay neex a dégg, dañ koy wax rek nga dégg. Mutashabih mooy loo xam ne pour nga dégg ko faaw ñu ta'wil ko, comme lu mel ni alif laam miim boobu ci la bokk. Borom xam-xam yi nee nañ bokk na ci aaya yooyu aaya bi wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuhin min. Waaye nag ku am settantal di nga xam ni aaya boobu dara lëntut fa, sa xela lënt rek ba yegg goo ci dégg maanaay aaya bi. Ndax buñ ne aaya bi dafa lënt, ndax Yàlla dafa ne kàddoom la jël roof ko ci Maryam, kon loolu day tegtale ni Isa ci Yàlla la bokk, kon Isa Yàlla la. Boroom xam-xam yi ne déggoo te Yàlla wax na ci beneen aaya ne in huwa illa abdun an'amna alayhi. Isa du lu dul jaam boo xam ne ñun ñoo ko xéewee rek. Te bu la loolu jommalee, Alquran wax na la ni inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam. Bu la loolu jommalee, Alquran ne la misaalab Isa ci Yàlla mi ngi mel ni misaalab Aadam, muy lu am solo. Kon benn ngi noonu boo xam ni foog nañ ni lënt na te lëntut, ndax Isa ni ko Yàlla bindee, ni mu bindee Aadama rek la ko bindee, mooy kun fayakun. Loolu mooy kalimatullah. Te sax bu fekkee wa kalimatuhu alqaa ila Maryama wa ruuxin minhu, loolu yéem na la. Waaye xanaa kon Xawaa Yàlla la, xanaa kon Aadama Yàlla la. Bind ak Aadama moo gën a yéeme. Aadama mi bind ci lu dul dara, amul ndey, amul baay. Niki noonu Xawaa mi nga xam ne amul ndey, baay rek la am, te liñ xam ci doom ci ndey lay juddoo. Xanaa kon looloo gën a yéeme. Kon ñàkk dégg aaya bi rek moo fi nekk, waaye lu lënt amut fi. Kon boo déggee mutashaabih mooy loo xam ne pour xam ko dafay laaj xam-xam bu bari. Bokk na ci aaya yooyu aaya bi Yàlla wax Isa: inna Allaha mutawaffika wa inni mutawaffika wa rafiuka ilay. Ñu baal ma, inni mutawaffika wa rafiuka ilay.
Ñu ne li muy wundu mooy Isa Yàlla daf ko yéegee ci asamaan. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ci asamaan la nekk. Waaye nag Yàlla moom mësta wax fenn ne dafa yéegee Isa ci asamaan, yéegee na ko fa moom. Ñu foog ni nag Yàlla ci asamaan rekk la nekk. Ñoom liy daaneel seen lay woowu, Yàlla wax na keneen ne yéegal naa la fa man, muy yonent Yàlla Idris, wa rafaanaahu makaanan aliyan, yéegee nañ ko ci bërëb bu kawe kawe. Kon nag Yàlla nekk ni mu nekkee ci asamaan, noonu la nekkee ci suuf, noonu la nekkee fépp, nekkul ci bërëb walees bërëb. Loolu di lu am solo. Kon ñàkk a dégg aaya bi la. Bokk na ci yooyu ñu foog ni mutashaabihaat la, mooy aaya bi arrahmanu ala al arshi istawa, Yàlla ngi toog ci arasam nga yemoo. Te ku ne xam na ni aaya boobu dafa naqaree dégg, ndax Yàlla moom dara ëpp ko ba muy yemoo ci dara. Sooy yemoo ci dara da ngay tolloog moom, wala loolu daal di lay ëpp, te Yàlla moom dara du ko ëpp. Moo tax aras firiwut dara lu dul maxluqaatillah, mbindeef ak Yàlla yi, ndax Yàlla moo leen féeteeg, maanaam Yàlla moo noot mbindeefam yi yépp, daal di yemoo ci seen kaw nag, maanaam féetee leen kaw. Féetee kaw gi nag duwut kawek bërëb, waaye kawek nooteel la, kawek nooteel la. Loolu mata bàyyi xel la, kawek nooteel la. Kon yii yëpp ñu ci bëri dañuy foog ni mutashaabih la, waaye boo déggee Yàlla wax mutashaabih ci alquran rek, mooy loo xam ne balaa nga koy dégg rek sa xam-xam dafay yaatu. Bokk na ci istawa ala al arshi, Yàlla yemoo na ci arasam gi, ay loolu maanaam jublu na arasam gi, noot na mbindeefam yi. Bokk na ci yooyu yadullahi fawqa aydihim, yadullahi firiwut dara lu dul kàttan ak Yàlla. Kon nag yi ñu bari foog loolu amut. Loolu nag la buur di jàngale ci aaya yi. Moom lay wax ni huwa alladi, moom mooy buur bi nga xam ne anzala, wàccee na, alayka, ci yow Muhammad, alkitaaba, téere bi muy alquran, minhu, nekk na ci téere bi, ayatun, ay aaya, muhkamaatun, yu ñu xarañe, ba ku ko dégg rek, ba ku ko jàng rek dégg ko, hunna, ñoom, ummul kitaab yi, ñooy ndayu téere bi. Yàlla dafa wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëxëñ ci ay aaya muhkamaat, muy waadixaatu dilaala, hunna aslul kitaab, mooy yi nga xam ne tegtalam dafa leer naññ, jarul xalaat lu bari sax pour dégg ko, yooyu ñooy ndayu téere bi. Wa uxara, am yeneen aaya nag yoo xam ne mutashaabihaat, duñ dégg maanaa bi mukk fekk taawiluñ ko. Loolu nag lu am solo la, maanaam firee ko noonu, duñ dégg maanaa bi mukk fekk suñu xam-xam bariwul wala fekk taawiluñ ko. Loolu lu am solo la, ndax Yàlla wax na ni allahu nazzala ahsana alxadisi kitaaban mutashabiha masaani, ñun Yàlla ñoo wàcce gën jaa rafet yi waxtaan, muy téere bii nga xam ne mutashaabihan, ay aayam dañoo niroo, masaani muy lu ñaar ñaaral, muy lu am solo. Alquran dafa am ñeenti xaaj. Xaaj woo xam ne maanaam dafa leer naññ, képp ku jàng arab rek boo ko déggee dégg ko, lu mel ni qul huwa allahu ahad, waxal ni Yàlla moom kenn la, dara lëntut ci. Loolu aaya buñ muxkamal la. Loolu benn xaaj la. Mu am ci xaaj woo xam ne maanaa bi dafay xóot ba dafay laaj nga géeju ci xam-xamu arab, lu mel ni naxwu ak sarf ak balaaxa ak yu mel noonu. Loolu mooy tax da ngay aajowoo ñu firil la ko.
Ak xaaj woo xam ne kenn du ko xam lu dul ñi nga xam ne seen xam-xam dafa xóot. Way xóot ci xam-xam mooy ñi nga xam ne dañoo sax ci xam-xam, raasixuuna fil ilmi yi. Ak xaaj woo xam ne kenn xamut ko ku dul Yàlla. Bàyyi mu ne boobu nag mutashaabih la, comme ni mu tuddee yadullahi, ne Yàlla am na loxo. Ñun ñëpp dañuy jàpp ne am na loxo. Wax na ni loxo yi dafa tàllalu, ñun ñëpp dañuy jàpp loolu. Wax na ni ñaari ndeyjoor la am, ñun ñëpp dañuy jàpp loolu. Waaye ban déggin lañ koy amee? Mu ne wax na ni am na ay ayib, muy loxo yu bari. Alquran ne: "Wassamaa banaynaaha bi aydin", asamaan ñun ñoo ko bind ci suñuy loxo. Loxo foofu firiwul dara lu dul kàttan. Kon nag dafay laaj ta'wil. Loolu lu am solo la pour ñu bàyyi ci xel. Bokk na ci aaya bi moo waxoon sànq, ki nga xam ne ñëwoon na ci imaamu Malik ne ko: "Istawa ala al arsh laay laaj." Malik ne ko: "Al istiwaawu moom lu ñu xam la ci làkkum arab, waaye kayfiya bi ko Yàlla defee nag majhul la, laaj ko sax bidaa la." Ba pare ne: "Génne leen ma waa ji, daf may bëgg a xuusloo ci lu ma xamut." Ndax Malik xamutoon ci malakut samawaati wal ardi dara. Xamoon na nag téere yi, xamoon na xadis yi, xamoon na xam-xamu fiqh, waaye nag xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xamu xaqiqa, Malik xamu ko woon. Loolu moom mooy li wér. Moo tax mu waxoon ni laaj lu mel noonu sax bidaa la. Kon nag nañ ko jàppee noonu. Buur ne: fa amma allazina, daal ki nga xam ne nekk, ñi nga xam ne fi qulubihim, nekk na ci seen xol yi, zaygun, aw jeng, fa yattabi'una, ñuy topp, ma tashabaha, la jafee naa dégg, minhu, ci alquran, ibtigaa al fitnati, ngir bëgg rek fitna. Aaya yu leer yi nekk fi, nga bàyyi leen fi di wëri ngir taxaw ci aaya yi nga xam ne dégg ko yombul, ngir tàbbi rek ci ay subuhaat. Wabtigaa ta'wili, ak di faggu di ko firee num leen neexee, comme niñ ko gisee ci jamono. Wa ma yaalamu, te xamut, tawilahu, firim alquran, illa allahu, ku dul Yàlla. Am na ñu taxaw foofu ne loolu moo tax daganut kenn di firi alquran, waaye dañoo yeggut ci warraasixuuna fil ilmi, ak way sax yi ci xam-xam. Yaquluuna, dinañ wax ni aman naa, gëm nañ, bi ci alquran. Wala nga ne maa yaalamu tawilahu illa allah, tawilu alquran, firim alquran, kenn xamut ko ku dul Yàlla. Warraasixuuna fil ilmi, ak ñi nga xam ne ñooy way sax ci xam-xam, laa yaalamuhu illa allah, ñoom itamit kenn xam, maanaam laa yaalamu, kenn xamut ko illa allah. Bàyyi mu ne warraasixuun, ñoom itamit xam nañ ko. Aw nga ne laa yaalamuhu illa allah warraasixuuna fi l ilmi yaquluuna amanna bi alaamatan lil ilm. Mu ne fii moo tax ñu bëri dañ fi daanu, foog ni raasixuuna fil ilmi mënta waslu, maanaam waruñ, mënuñ ko jokkale ak wa maa yaalamu tawilahu illa allah. Ahankay, moom lay bàyyi di jokkale fii. Mu ne li koy jokkale mooy wax ji ñu wax ni aman naa. Loolu màndarga la ci xam-xam bi ñu xam pirim aaya yooyu. Moo tax mu ne war raasixu, mu ne laa yaalamuhu, du xam pirimi, illa allah, ku dul Yàlla. War raasixuuna, ak ñi sax fil ilmi, ci xam-xam, ñoom kat yaquluun, la ñuy wax ni aman naa bihi, gëm nañ ayaat yooyu. Loolu nag gëm gi li muy tegtale mooy xam-xam bi, li muy tegtale mooy gëm giñ ko gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jàngal leen seen doom yi xam-xam, ndax mooy taallamul ilma fa inna taallumahu lillahi xashya, ndax xam Yàlla dafay jur ragal Yàlla. Yonentu ne sàkku xam-xam jaamu Yàlla la, gëstu ji xam-xam jihaad la, jàngal ko ki ko xamut woon saraxe la, ndax mooy li nga xam ne, maanaam jumtukaay yi nga xam ne ci lay mën a xamee lu xaraam, ci lay mën a xamee lu dagan.
Yonent ne xam-xam mooy sa wéttal soo wéetee, mooy sa toogaale soo wéetee, mooy ki ngay waxtaanal soo wéetee, waaye fii la Yàlla di yëkkatee aw xeet ba def leen ñuy ay njiit yu ñuy roy ci seeni jëf ak seeni wax, waaye tamit ci la Yàlla di dimbalee nit ba ëllëg mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy ràmmu. Léegi nag bàyyi ne kullun min al muhkami wal mutashabih yaquluuna amanna bi. Way sax ci xam-xam yi ñoom li ñuy tuddee muhkam, muy leer nañ, ak yi nga xam ne dafa laaj xam-xam ngir dégg ko, ñoom yépp nee nañ gëm nañ ko. Kullun bum ci mën ci doon ci muhkam yeeg mutashabih, min indillah, mi ngi tukkee, min indi rabbina, mi ngi tukkee suñ borom. Wa ma yazakkaru, du waaroo ci aaya yooyu, illa ulul albaab, lu dut borom xel yu sell yi. Rabbana, yow suñu buur, laa tuzi, bul jengal, qulubana, suñu xol, baada id hadaytana, ginnaaw ba ñu gindee. Wahab, na nga may, lanaa, ñeel ñu, min ladunka, mu tukkee ci yow, rahmatan, yërmande, innaka yow, anta yow, alwahaabu, yaay aji maye. Rabbana, yow suñu borom, innaka yow, jaamiu naasi, yaay kiy dajale nit ñi, li yawmin, ci bis, bis boo xam ne laa rayba, déet sikk, fiihi, ci dikkam, muy bisab yawmal qiyaama. Inna Allaha, nekk buur Yàlla, laa yuxlifu, du wuute, almiaad, ci dëxalam. Yàlla du wuuteeg dëxal bi mukk. Kon nag loolu lu ama am solo la. Ba tey buur a ngi wax ak ñi nga xam ne alalu àdduna jaral na leen lu ne, di leen wax ni seen alal ak seen njaboot, fexe leen ba bum leen wor ëllëg di leen dugal safara. Buur nag ne inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne kafaru, weddi ne, lan tuxniya, deefut jëriñ leen, wala du leen jañal, du jañ, anhum, walit ñoom, amwaaluhum, seen alal, wala awlaaduhum, du caagini seen njaboot, min Allahi, ci kanamab Yàlla, shay'an, tus. Ulaayika, ñooñi, hum, ñoom, waquudu naar, ñooy tàkk-tàkk safara ya, matt yi nga xam ne ñoom la ñuy xambee safara. Li mu wax mooy alal ju bari mënulaa muccal ëllëg yowmal qiyaam, doom yu bari mënuñ laa muccal ëllëg yowmal qiyaam, ndare alal ji nga teg ko ci njub, doom ya tamit nga teg leen ci yoonu njub. Bu boobaa mën nañ laa musal ëllëg yowmal qiyaam ci mbugalum safara. Bu dul loolu nag, yow ak sa alal ak say njaboot yéenay doon matt yi ñuy xambee safara. Ka da'bi aali Firawn, mu ne ka da'bi aali Firawna, mu mel ni rek baaxu ñoñ Firawn. Walladina, ak gaa ñi nga xam ne min qablihim, ñoo leen jiitu woon ci ay xeet, lu mel ni xeetu Aad ak Samud. Kaddabu, weddi woon nañ, bi ayatina, suñuy kaawteef, fa axadahum Allahu, bur Yàlla jàpp leen. Jàppab Yàlla nag ci Alquran firiwul dara lu dul mbugal. Yàlla mbugal leen bi zunubihim, ci sababab seen bàkkaar. Wallahu, bur Yàlla, sadidul iqaabi, aji tar lamu ci mbugal. Aaya bi dafa wàcc jamono ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam aaya ba mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal yahud yi bil islaam, ci ñu gëm, ne leen nañ bañ seen alal dox seen digganteeg seen borom. Ñu bañ, waaye nag ñu takk xare. Te xare bi nag bañ ko takkee, buur a ngi wax ni, wax leen ni sa tuxlabuun wa tuhsharuun ila jahannam, dees na leen noot ci rey leen wala jàpp leen wala fayloo leen impôt. Te loolu kéemtaan la, yonentu wax na leen ko lu jiitu muy xew, te xew na, bokk na ci kéemtaan yi. Bu ko defee ëllëg yowmal qiyaam ñu fangi leen, tàbbal leen jahannam. Ak a bon yooyu la tëdduwaay. Ñaari kuréel yooyu nag, muy kuréel ak jullit ñi ak yéeféer ña ca Badar. Jullit ñi nekk kuréel gu néew, yéeféer yi nekk kuréel gu baree bari. Waaye nag buur nee na seen bëriwaay bi ci gisug bët la rek, waaye fit wa nekku fa, kàttan la nekku fa. Loolu la buur di jàngale ne Qul, waxal ni, waxal yow Muhammad, lilladina, ñeel gaa ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ te bokk ci yahud yi ak nasaraan yi, sa tuxlabuuna, deef na leen noot ci rey leen wala jàpp leen wala fayloo leen impôt, wa tuxsharuuna, te fang leen, ila jahannama, jëmal leen jahannam, wa bisa, aka bon, almihaad, yooyu la lal. Qad kaana, nekk na, lakum, di leen ñeel, qad kaana, nekkoon na, lakum, ñeel leen, aayatun, kaawteef ak waare, fi fi'atayn, ci ñaari kuréel ya, iltaqataa, yi daje woon. Fi'atun, kuréel loo xam fi kuréel a ngi nii, tuqaatilu, mu ngi xare, fi sabilillahi, ci topp Yàlla, ci yoonab Yàlla, te ñoom 313 lañ woon ak 13 góor yoo xam ne ñoo bokkoon ci xare wi. Ñu ngi amoon juróom benni mbubbi koŋ, amoon juróom ñetti jaasi, ñi ci ëpp nag maanaam dañoo doxoon ak seeni tànk. Loolu moo doon jaysu bi nga xam ne moo nekkoon jaysu jullit ñi. Ñu janoog nag beneen fi abi, fi a boobu mooy jaysu xéeféer yi, nekkoon ci 1000 nit, 1000 muqaatil. Léegi nag ñooñu ñaari kuréel yi jàmmaarloo, Yàlla may ndam jullit ñi. Moom lay wax mais sa tuxlabuun, def na leen noot. Xad kaana, nekkoon na, lakum, ñeel leen, ayatun, kaawteef, fi fi'atayni, ci ñaari kuréel ya, iltaqadaa, daje nañ, fi'atun, kuréel, tuqaatilu, mu ngay xare, fi sabilillahi, ci yoonab Yàlla, wa uxra, ak kuréel ba ca des, kaafiratun, aji weddi lañ, tarawnahum, dang leen di gis ci seen bëriyaay, mislayhim, tarawnahum, ñu di leen di gis, mislayhim, muy ñuy seen kem ñaari yoon wala sax lu ko ëpp, ra'yal ayni, waaye loolu gis ak bët la rek. Wallahu, bur Yàlla, yu ayidu, dina dimbali, bi nasrihi, dina dëgëral, bi nasrihi, ci ndimbalam, man yashaa'u, ko soob. Inna fi zalika, nekk na ci ndimbal googu, la ibratan, ak waare, li ulil absaar, ñeel ñi nga xam ne ñooy borom xel yu sell yi, ñeel ñi nga xam ne ñooy borom xel yu sell yi. Doomu aadama nag, li mu gën a bëgg ci kaw suuf mooy jigéen, ginnaaw gi doom ak alal, or ak wurus, ay jur, wala nga ne warwaay ak i mbay, te yii rek ñooy bànneexu dund gu suufe gii. Waaye nag loolu lépp, buur ne am na lu ko ëpp, te mooy dellu ci moom. Buur ne zuyina, rafetaleef na, linnaasi, ñeel nit ñi. Waxul ni rafet na de, waaye rafetaleef na, daf ko tuutil ba pare binaa ko ci li nga xam ne mooy majhul. Kon da ngay xam ni yi doomu aadama foog ni taaru àdduna la, duut sax taaru àdduna, waaye mooy jur ëllëg yowmal qiyaam safaan. Yàlla dafa nattoo doomu aadama bakkan, te bakkan fu mu toll rek ci taar lay woo jaam bi. Moo tax Yàlla tudd na ci aaya bi juróom ñaari mbir yoo xam ne doomu aadama daf koo bëgg lool, te juróom ñaari mbir yooyu yépp bànneexu bakkan daf cay juddoo, muy ay juróom ñaari mbir yu am solo. Moo tax mu ne zuyina, rafetaleef na, linnaasi, ñeel nit ñi, hubbu shahawaat yi, bëgg bànneexu. Ci lan? Mu ne mina nisaa yi, ci jigéen. Jigéen di bànneexoo ci góor, waaye góor yi tamit di bànneexoo ci jigéen. Wal baniina, ak i doom, wal qanaatiir, ak alal joo xam ne al muqantarati, dañ koo dajale, min azahabi, muy or, wal fiddati, wala xaalis, muy or ak xaalis, wal xaylil musawwamati, ak fas woo xam ne wu ñu tàggat la, tëj ko ci uddu ba rek di ko jox muy lekk, wal an'aami, ak juru kër yi, muy gëlëm ak nag ak xar ak béy, wal xarsi, ak mbay mi. Zalika, yii ma tudd, mataaul xayaatu dunya, ñooy bànneexu dund ko suufe gii.
Wallahu, buur Yàlla, indahu, nekk na fa moom nag, xusnul maab, rafet ak dellu. Delluwaay bu rafet mooy aljana. Ci Yàlla rek lañ ko mën a amee, jaam bi moom rek la war a xemme. Imaamu Ali karramallahu wajhahu wa radiya anhu dafa wax ni bànneexu doomu aadama ci jigéen la ne, ak ñam ak naan gu neex ak sol gu rafet ak waruwaay. Mu ne nag fa afdalu taami, li gën ci ñam yi mooy lem. Te lem du dara lu dul dem àllab benn weñ rek bu ñuy tuddee yàmb, kon amul valeur. Mu ne naan gi gën ci naan yi alma, te ndox bàyyi may ak doomu aadama yi ñoo ci bokk yem képp, kon amul valeur boo xam ne moo la war a gënal nga topp sa borom. Ñetteel bi mooy jigéen. Mu ne jigéen, jigéen la rek, bànneex nga ci wut, te ni ngay bànneexoo ci moom noonu la bàyyi ma yi di bànneexoo ci jigéen ni bàyyi ma. Mu ne itamit waruwaay, waruwaay bi ci gën mooy fas, te ci fas la góor ñi di war di dem xare ji, kon amul valeur. Mu ne colkay bi ci gën mooy xariir di suwa, te dem àllab benn rab la rek. Mu ne yii yépp nag ngay gis, sonn ci jarut ko de. Li jara sonnee kay mooy la nekk fa borom bi tabaraka wa taala, te mooy aljana, te doo ko am mukk lu du topp Yàlla ci ay digleem, bàyyi ay tere. Bàyyi na loolu. Lim ñu doon wax ci bànneexu bakkan, mu di ñu wax ne kaay leen nag ma xibaar leen lu ko gën foofu. Maanaam shahawa bi, bànneex bi ngay am ci jigéen ak ci alal ji ngay dajale, muy or weeg urus wee, ci fas weeg jur yeeg waruwaay yeeg lépp. Mu ne kaay leen ma wax leen li ko gën. Buur ne qul, waxal yow Muhammad, waxal ak sa xeet ne leen, a unabbiukum, mooy ndax du ngeen ñëw ma solo leen, bi xayrin, ci lu gën, min zalikum, ci yooyu ngeen di tudd ci xeetu bànneexu bakkan. Lilladina, ñeel ñi nga xam ne taqaw, ragal nañ Yàlla, ittaqaw, ragal nañ, inda rabbihim, seen borom. Ñeel na leen jannaatun, ay aljana yoo xam ne tajri, dina daw, min taxtiha, ci ron aljana ya, al anhaaru, ay sewnde, xaalidiina, ñu yoy beelu, fiiha, ci aljana ja, wa azwaajun, ak ci soxna, mutahharatu, ñu laabal ci deretab xaydu, muy deret ak règle, wa ridwanun, ak ngirmande, min Allahi, bu tukkee ci Yàlla, bu baree bari. Wallahu, bur Yàlla, basirun, aji xam lam, aji fay lamu, bil ibaad, ci ay jaamam. Buur ak ñi xamal nañu yi nga xam ne bànneexu àdduna la, waaye ginnaaw gi nag daf ñoo woo ngir ñu jaamu ko, xemmem loo ñu jaamu ko, ndax jaamu ko mooy li ñuy dencal suñ bopp pour ëllëg yowmal qiyaam. Moo tax ku liggéey ngir àllaaxira rek dugg àjjana, te boo duggee àjjana di nga fa fekk loo xam ne bët musut koo gis, nopp musut koo dégg, musuta toq ci xolu mbindeef. Loolu nag moo gën a rëy lii nga xam ne moom la ñuy tuddal nii, muy zahab ak fidda ak nangam ak nangam. Kon nag wa ridwanun min Allahi akbar, ngirmandeg Yàlla moo gën a màgg. Ndax doomu aadama bi su duggee àjjana ba gis la ci nekk ci xéewal, dafay wax ni Yàlla daf koy ne: "Ndax ma dolli la?" Jaam bi ne ko: "Waaw." Waaye nag dina ko laaj: "Ndax ginnaaw lii am na ndollant?" Buur ne ko: Sama ngërmande daganal naa ko mu ñeel la, ma rocci sama sànji bam set wécc, sànji fële, nga mucc ci. Kon nag ñooñ aljana, liñ am ci aljana kenn xamut num toll. Moo tax fa ahlul jannati kullama wajaduhu fi ljanna min anniami a'damuha indahum kawnuhum radu anillah. Liñ mën a fekk ci aljana ci ay xéewal, bi leen ci gënal mooy Yàlla gërëm leen, te Yàlla gërëm na leen, ndax irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya la buur wax, dellul ci sa borom nga doon radiya, doon mardiya. Loolu moo gën àdduna ak li ci biiram. Bàyyi ne nag aljana ñaar la. Fan yi paase am na ku ma ko doon laaj, tontu woon naa ko ci, waaye na dégluwaat tontu bi. Wal jannatu, aljana, jannataani, ñaari aljana lañ: jannatun xissiya, aljana yëg-yëg, wa jannatun maanawiya, ak aljana maana. Mu ne aljanal maana nag mooy maarifatu billah. Képp ku ci dugg, laa yashtaaqu ila jannatin mustaqbila, doo bëgg sax, doo xemmem sax aljana jiñ lay dikk ëllëg. Moo tax nit ñi am na ci ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir ragal safara, am na ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir xemmeem dugg àjjana, waaye nag am na ci ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir Yàlla. Ngir Yàlla mooy lan? Ngir ni Yàlla rek moo yeyoo jaamu. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy al ahraar, gor yi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla, kenn lalal ko jaamu gi ngir ni moom rek moom lañu war a jaamu. Ñooñ nag mooy ñi nga xam ne buur ne allazina, gaa ñi nga xam ne yaquluuna, dañuy wax ni rabbana, yow suñu borom, inna naa, ñun, aman naa, gëm nañ te dëggal nañ li nga wàcce ci ñun te dëggal nañ sa yonantu, faghfir la, Yàlla na nga jéggal la naa ñeel ñu zunubana, suñuy bàkkaar, waqinaa, te nga fegal ñu adaban naar, mbugalum safar. Assaabirina, way muñ yi, Yàllaa ngi leen di tàgg. Moo tax muñ dafa nekk ci ñetti degré. Muñ ci balaa, maanaam sabrun alal balaa. Bàyyi mu ne képp ku muñ ci balaa, Yàlla teggil la 300, yéegal la boog 300 daraja. Diggante daraja bu ne ak moroomam ngi toll diggante asamaan ak suuf. Kon muñal ci balaa yi Yàlla wàccee ci sa kaw. Ñaareel bi mooy sabrun ala taa, muñ ci topp Yàlla, sax ci rek. Képp ku sax ci topp Yàlla, Yàlla dina la yëkkati ci 600 daraja yoo xam ne diggante benn bu ne ak moroom ma toll na ni asamaan ak suuf. Ñetteel bi mooy sabrun alal maasiya, muñ ci bàyyi mooy Yàlla. Képp ku muñ topp Yàlla, maanaam muñ bàyyi mooy Yàlla, Yàlla dina la yëkkati ci 900 daraja, diggante daraja bu ne ak moroom ma day toll diggante asamaan ak suuf, wala daf koy ëpp. Moo tax Yàlla tagg ñi nga xam ne ñoom ñooy woy muñ wi. Bàyyi ne sabru saxiir, muñ ak ku ndaw ki, huwa
Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay, war nañu.
Jërëjëf leen.